Allah, noonu la yéen borom baax nga, barke Seydina Muhammad, borom baax nga.
Aduna amul solo.
Awa Mbaye ngi nii.
Awa yaay Mbaye ak Ndeye Fatou.
Ne bay kay.
Na mu ne rek day lekk sa xaalis bàyyi.
Léegi indil naa.
Da ngaa bëgg a xam ne
Déedéet.
Nga dabi ko.
Awo yaay Mbaye ak Ndeye Fatou ngoog. Waaw, kontaan nañ, kontaan nañ de. Waaw.
Pañe Ramadan mu ngi nii.
Waaw, pañe baa ngoog.
Pañe Ramadan, pañe bu riis, barke Yonent bi. Li bàyyi ko, macha Allah. Waaw, laf cat, laf cat. Pañe Ramadan baa ngi nii. Waaw, def dérangement ak déplacement, jamono bi neexul, weeru koor lañ nekk, jot amul. Def pañe Ramadan nii seet si yaayam. Dëgg neexul, barke Yonent bi. Li lañ doon ñaan Yàlla te Yàlla def na ko. Macha Allah.
Lamb amati na ndam.
Lamb amati na ndam. Barke Yonent bi, awoo bul jooy. Gis nga yaaya ndey. Yaaya ngi nii di jooy. Awoo ngi nii di jooy, xol bi sedd na.
Waaw.
Pañe Ramadan mu ngi nii. Pañe Ramadan, pañe bu riis, barke Yonent bi. Li bàyyi ko, macha Allah. Waaw, laf cat, laf cat. Macha Allah. Macha Allah. Maa ngi lu ma ngi nii. Waaw. Def sañse ànd ak Fatou ba nga leer. Xale bu ñàkk ki ñaan bi. Macha Allah. Ñoo indi yaayam suukaru koor. Def pañem bi. Def ko ba mu ne muut. Pañe bu riis. Dérangement bi ak déplacement bi rek dafa doyoon sëkk nag.
Ñi mën a noppale.
Waaw, xanaa wax jeex na.
Sa digganteeg Mbayang.
Dara nekku ci.
Muy bu ñu korité ba bët set, yal nañ ko fekk ci jàmm, Yàlla defal ko jàmm. Moo fi magati ci woykat yi, yal na ko Yàlla toog ba ñu di ko fekk ca buntu biir këram nga di ko génne ci biti di ko weer. Yàlla mun na loolu, yal na ko Yàlla def. Yàlla mun na loolu, yal na ko Yàlla def. Yàlla dina def lépp incha Allah. Rafet na, kontaan na, am ci mbégte boo xam ne nag damaa xam fi mu commencé rek, mais xaw ma fi mu yem, xaw ma fi mu yem, xaw ma fi mu yem.
Seen duo yéen ñaar kañ la?
Léegi tey rek xam naa bu nekk bu soobee Yàlla buñ koritee.
Xam nga Yàlla moo weddi woon rek. Corona ñëw, mais maa ngi doon waaj surprise bi te naroon a yàgg sax, parce que fan si clubam bi maa ngi doon déggoon làmbam te fas yéene woon naa def foofu ay jéego. Tànk jàmm. Jàmm.
Ñun ñi moom si fan si lañ bokk te loolu lañ bëgg.
Waaw, loolu
ñoo leen di xaar.
Coyoye jambugum nana.
Fatou Sarr jambugum nana. E nana yaay jambugum nana. Ñungela e jambugum nana. E Fatou Sarr jambugum nana. E nana yaay jambugum nana. Tey duñu làmb, tey dañu bëgg di folklore rek ndax.
Ma Juuf o korsike.
Njom jare kañaan roga bindo baage ma Juuf o korsige.
Jom jare kañaan roga bindo baage ma Juuf o korsike.
Njom jare kañaan roga bindo baage ma Juuf o korsige.
Jom jare kañaan roga bindo baage ma Juuf o korsike.
Amateurs yi ñoo ko doon xaar, ak lu làmb Sénégal ñu ngi ko doon xaar. Franchement parler, Mbayang Loum def na loo xam ne tey kenn dootu ko fàtte ci Sénégal, waaye kii di magam itam di yaayam.
Ayo Sasay ke yeger.
Ndeysaan.
Den wena ñaaƴa laya.
Ayo sasay ke yege.
Waaw, woy Oumy Diankha bi laay jox Mbayang tey. Ayo sasay ke yeger den wena ñaaƴa njetaya a sasay ke yeger den wena ñaaƴa laya.
Ayo sasay ke yege.
Wawa mbul.
Den wena ñaaƴa laya.
Roga ciyangamo to ciye yoonu fo ino mbukku yona mbiya.
Ayo
sasay ke yeger den wena ñaaƴa. Ndey Fatou Ngom de dama nama Mbayang Loum in mbogu com ka baro a sasay ke yeger den wena ñaaƴa laya.
Ayo sasay ke yege
den wena ñaaƴa laya. Sara bundu jam kangu njako yal fo ñam sar ino mbukku yona mbiya.
Ayo
sasay ke yeger den wena ñaaƴa laya.
Macha Allah, macha Allah, laf cat, laf cat. Fi nga ko jàpp neex na, fi nga ko jàpp neex na, fi nga ko jàpp.